Léegi nee na day daal di ñëw ci juróom-ñaareelu xaaj bi ci masala yi, moom la ñuy tuddee alxadiisul muttasil. Mooy lan? Mu ne wama bi sam'i kulli raawin yattasil isnaaduhu lil Mustafa fal muttasil. Mu ne wama xadis boo xam ne yattasilu day jokkaloo isnaaduhu ak càllalaam bi sam'i kulli raawin ci déggug raawi bu nekk lil Mustafa ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fal muttasil, loolu la ñuy tudde al muttasil. Nee na alxadiisul muttasil buñ ko waxee nee na mooy xadis boo xam ne sanad bi ñi fi nekk ñëpp kenn ku nekk raawi bu nekk sax na ne dégg na xadis bi ci sëriñam, sëriñ boobu tamit dégg ko ci sëriñam ba mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dëggul fenn, dëggul fenn. Loolu la ñuy tudde alxadis al muttasil. Des na ko tudde ba tey it al mawsul, alxadiisul mawsul, di ko tudde ba tey alxadiisul mu'tasal. Al mu'tasal wala al mu'tasil mooy xadis bu jokkaloo rek. Boobu xadis nag moom des koy jëfandikoo. Kon loolu mu wax ne sanad bi bu jokkaloo ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbaa mu nekk sax ab saxaabi, ba tey mawquf lay nekk, ba tey day mel day duggaale ci biir. Kon mën naa nekk marfuu, mel ne buñ ne Malik an Naafi an Ibni Omar an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi Malik da ko dégg ci Naafi, Naafi mooy sëriñam, Naafi dégg ko ci Ibnu Omar, Ibnu Omar nag moom dégg ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala sax mu nekk mawquf ala saxaabi, dama ne buñ ne Malik an Naafi an Ibni Omar, Ibnu Omar saxaabi la, kon liñ jëlee ci moom loolu mawquf lay tudd. Loolu ba tey des na ko tuddee al muttasil. Kon bu waxee muttasil nag kon day génne loo xam ne nekkul muttasil, moo xam daa nekk munqati mbaa mu nekk mursal mbaa mu nekk mu'dal mbaa mu nekk mu'allaq, yëpp day génn ci tënk boobu mu wax foofu. Bu ko defee kon musnad ak muttasil ñu ñaar day mel ne ñoo xaw a niroo, waaye musnad day mel ne moo gën a tënku muttasil, ndax bépp xadis boo gis mu nekk musnad rek muttasil lay doon, waaye firiwul nag xadis bu nekk muttasil mën naa nekk musnad. Kon day mel ne muttasil moom moo gën a yaatu, ndax day ëmbale musnad ci biir. Waaye léeg-léeg ñu gis xadis boo xam day nekk musnad bu noppi du nekk muttasil. Bu ko defee ab atteem nag moom al muttasil moom ba tey dañ koy jëfandikoo, moom des na ko jëf yuxtaju bihi. Juróom-ñaareelu xaaj bi mooy la ñuy tudde alxadiisul musalsal. Moom lay wax ne musalsalun qul ma ala wasfin ata. Al musalsal mi ngi jógee ci salsala ji firi jokkaloo, salsala comme ni nga xam ne boo jëlee am ndox di ko sot noonu muy jokkaloo, loolu muy salsala. Lañ jublu fii nag mooy moom la wax fii ne xul, mu ne musalsalun xadiisul musalsal. Xul na nga wax maa mooy xadis boo xam ne ata dafa dikk ala wasfin ci aw melo, maanaam mooy xadis boo xam ne nii ruwaat yi ko nettali yépp dañoo dëppoo ci def aw melokaan, melokaan wa nga xam ne daan moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ba muy wax xadis bi, melokaan woowu kuy nettali xadis bi tam defaat melokaan woowu, nga xam ne ñu koy nett ñëpp dañoo dëppoo ci wenn melokaan wu ñu ko nettalee ba ñuy nettali xadis, melokaan wu ñu def dañoo taxaw wala dañoo toog wala dañoo muuñ wala dañoo rey, melokaan woowu ñu def ñoom ñëpp ñu dëppoo ko. Loolu moom la ñu tuddee alxadiisul musalsal. Musalsal it loolu it am na njariñ lool, ndax day wane ne ruwaat yi seen dapt am na, ndax dañoo takk ba ka lañ koy nettali sax nam doon def ba mu koy nettali loolu ñu jàppale ko ci. Loolu kon day gën a yokk, day gën a firndeel seenu mokkal gu wér. Bu ko defee tamit tasalsul boobu mën naa nekk xawli, maanaam la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ba mu waxee xadis bi, raawi bi ñu wax ko, ruwaat yëpp maase ci wax baat boobu. Baaba mu nekk tasalsul fi'li yi, nga xam daa am jëf jum def, taxaw wala toog wala mel noonu, ruwaat yëpp def ko. Mbaa mu nekk wax ak jëf yëpp, nga xam daa boole wax ak jëf, doon ko misaal léegi. Loolu am na ay téere yuñ ci taalif yoo xam ne xadis yi nekk musalsal lañ ci boole.
Mithlu lu mel ni nga ne lu mel ni ama wallahi an baanil fata. Ama foofu dafa yore maanaam ala rek. Ama yëgal ne wallahi giñ naa ci Yàlla ne an baani xibaar na ma alfata waa ji muy sëriñ bi ko nettali daal. Kadaka nii xad xaddathanihi la ma ko nettalee qaiman di taxaw, aw baada an xaddathani wala ginnaaw bu ma ko nettalee tabassama muuñ na. Loolu mooy alwasful qawli. Lu mel ne wallahi an ba anil fata kadak, nii di nii lañ ma ko nettalee, loolu qawli la, raay bu ñëw wax ko. Loolu dañ koy misaal ci li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax Muaz radiallahu anhu ne ko inni uhibbuka. Loolu xam nga bokkul ci xadis moom, loolu moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax Muaz inni uhibbuka. Tekki na faqul fi duburi kulli salaatin allahuma a'inna ala dhikrika wa shukrik wa xusna ibadatik. Loolu raawi bi nga xam ne ni moom ñoo ko ruwaat yi ko nettali ñëpp, kenn kuy nettali xadis bi sab donga da nga koy wax loolu inni uhibbuka, nga xam ne ñëpp dañoo maase ci loolu. Te su waxoon rek, waxoon lii rek mu doy, allahuma a'inna ala dhikrik wala qul fi duburi kulli salaat allahuma a'inna ba mu jeex mu doy. Waaye dañ ci boole wàlla li nga xam ne moom la yonent bi wax bi mu koy wax saxaabi boobu di Muaz Ibnu Jabal. Mën naa nekk tamit tasalsul fi'li yi, loolu lañ misaal ci xadiisu Abi Hurayra bi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa jël loxoom roofale ko sama loxo. Tashbih mooy ràbbal, jël ay loxoom roofale ko sama loxo yi nii, daal ne ma xalaqa allahu al arda yawma sabti, bisub gaaw la Yàlla bind suuf si. Loolu it mboolem ñi nga xam ne ñoo nettali xadis boobu kuñ koy nettali noonu la ñuy def, maanaam day jël loxoom moom sëriñ bi roof ko ci loxo yi ki mu koy nettali ne ko xalaqa allahu al arda yawma sabti. Noonu ko yonent bi defoon ci Abu Hurayra, noonu la ko defee ci, noonu la ko ruwaat yëpp defee. Loolu tasalsul fi'li la. Mën naa doon tamit tasalsul fi'li wa qawli, maanaam boole ñaar yëpp, loolu mën naa nekk. Loolu la ñu misaal ci xadiisu Anas bi radiallahu anhu bi mu ne laa yajidu al Abdu xalaawata al imaani xata yumina bil qadari xayrihi wa sharrihi xulwihi wa murrihi. Qaal wa qabada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala lixiyatihi wa qaala amantu bil qadar. Mu ne ab jaam du mën a yëg bànneexu gëm Yàlla ak neexaayam li fekk mu gëm ab dogal, dogal bi neex ak dogal bi naqar lépp mu gëm ko. Nee na ba mu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dafa daa téye ci sikkimam daa ne man de gëm naa ab dogal. Kon foofu ne boole na ñaar yëpp, am na tasalsul qawli, am tasalsul fi'li. Qawli bi mooy lan? Mooy amantu bil qadar, loolu qawli la. Bu dee fi'li bi mooy waaw, mooy qabduhu ala lixyatihi. Kon loolu boole na ñaar yëpp.